Saa Ndiogou, loolu am naa sawarte lool ci tontu ci. Li tax mooy ki nga xam ne moom laay tontu, dëgg la sax nag, sunu magum daara la. Di kilifa ci réew mi mu ñu xam muy Tafsir Gaye. Insha allahu taala itam danañ ci sàmmonte ay teggin ba benn baat boo xamante ne naka su dul noonu la duñ ko ci wax. Ndax moom day kilifa tey magum daara. Waaye dafa wax nag loo xam ne kenn mënu ko jéggi tamit nag. Bàyyi ko noonu mu jàll.
Ah bon?
Waaw, ndax dafa wax, dafa tooñ, sosal ay nit ba noppi, maanaam caricaturé ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ. Waaw.
Loolu la def.
Waaw, parce que bu taxawee ne Sénégal da nit ñi dañoo réew léegi. Man nag xaw ma ku ko jox audace. Xaw ma sëriñ la. Xaw ma ci côté ustaas lay doon. Xaw ma ci côté juddu. Xaw ma ci côté alxuraan yu muy jàngale wala waaraate yu muy def wala imam. Waaye Sénégal gii moom, moo xam juge, moo xam magistrat, moo xam procureur, moo xam ab député, moo xam président de la république, moo xam ministre, ku fi taxaw ne sénégalais yi léegi da ngeen a réew ba dof, ku boobu réew bu amoon sénégalais yi jël ko. Audace boobu moom yaakaar naa ne kenn amu ko ci réew mi. Waaw, Tafsir nag xaw ma ko wax am na audace wax loolu. Waaye kooka nax na ko.
Nax na ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu daa du teg, du teggin, dum xel, du yiw, du dara lu dul tooñ.
Tooñ.
Ba peuple Sénégal bépp nag. Sénégalais yi dañoo réew. Bu ku bu réew amoon yéen a koy jël. Loolu wax dëgg Yàlla Tafsir, loolu kenn ma amoo sa autorité eggul ci nga koy wax.
Xaabaabal la daal.
Waaw. Wax dëgg Yàlla loolu mooy benn tooñ bu njëkk nga xam tooñ na ko képp kuy sénégalais, te moom sax bu toogee dana xam ne lii mu wax waru ko wax. Waaye mu jëlaat mbir mi. Sololaat ko mbubb. Ne su waaye reewande gi day yokk.
Day yokk.
Waaw. Lu tax mu ne parce que non daf ne dañuy saaga sëriñ. Nee na dañuy saaga sëriñ moo tax reewande gi moo tax maanaam loolu am. Daal ne reewande gi day yokk. Lu tax mooy dafa am ñoo xam ne dañ doon seen CV mooy maa saaga dem kaso, génn ñu jox leen ministre wala directeur wala ñu fal leen dara. Loolu mu wax it du lu am.
Du la am.
Déedéet.
Ah bon?
Mbooleem ministre yëpp. Kenn koo xam ne da ngaa mas a saaga, après nga falu, amu ci. Benn exemple bu ma ko génne la woon du ko génne.
Du ko génne.
Waaw, Mabouba Diagne daa bàyyi salaire bu ëpp bii muy fayeeku. Serigne Gueye Diop daa bàyyi salaire bu ëpp bi muy fayeeku. Cheikh Diba, maanaam sax ñoom ñëpp, Cheikh Diba daa am fu mu doon liggéeyee fu ñu xam. Bamba Cissé avocat la woon. Birame Diop ab général la woon. Birame Souleye Diop inspecteur impôt la woon. Dégg nga ba Aliou Sall France la nekkoon, yor fa liggéey bu ëpp xaalis bi mu yor tey. Mën naa koo topp ba ministre yi jeex. Doo ci fekk koo xam ne da doon taxawaalu. Après ñu for ko ñëw def ko ministre. Kon loolu mu wax bu dee ci côté ministre yi amul.
Amul.
Député yi amu ci benn député boo xam ne dina ma génneel ne ma fii la doon saaga.
Amul.
Mi ngi nii falu na, amul. Directeur yi ba mu daj, benn exemple bu ma ko ci indi woon du ko indi.
Du indi.
Du ko indi, amul. Yéen ñëpp a ngi ci télé yeeg rajo yi, amul benn nit bu mën a génne ni kii mi ngi nii daa saaga, mi ngi nii falu na. Kon taxaw gi mu taxaw naan dañ doon saaga après ñu falu, du dëgg. Da koo neex rek Mu jël ko di ko sarse ci kaw ay doomu aadama yoo xam ne defuñ ko dara.
mu wax ko.
Ba pare li mu wax na nekk dëgg sax ñu mën a d'accord quoi. Mais bul wax lu dul dëgg. Ak loo doon doon suñ magu daara ak suñu ustaas nag, soo bëggee caricature nag am mbooloo moo xam ne defuñ la dara, dañ la koy wax nag. Li nga wax moom dara amul ci ustaas. Waaw, kenn ku fi mas a saaga yoru poste su ko xamee na ko génne.
Na ko génne.
Amul. Dégg nga?
Waaw.
Bu loolu jàllee, saaga bi mu fekk ci penc mi, jël ko di ko moomale ay nit. Li teree mu moomale leen ko moo ëpp fuuf bu fekkee nit ku màndu la.
Ah bon?
Waaw.
Ñëwal.
Bu fekkee jëmm dafa ñëw ci penc mi di politique. Jëmm jooju ñu ne jàng na ba am bac. Du yaay du bàyyi. Mu demal boppam ca daara ja. Ci volonté boppam. Jàng fa alxuraan ba wàcc ko. Di ko jàng ba daanaka wattu ko lool ba jege ko. Ba maanaam ba miin ko. Mënu maa wax mokkal na ko mais miin na ko. Jàng diine ba am ci base bu dëgër boo xam ne mën na cee wax li mu bëgg a wax ci mbooloo te kenn du ko dindi. Jóge ci loolu dem impôt et domaine di liggéey. Bis bu set nga dégg nit ki ne ba ma jëlee 100 millions fekk ko bureau di ko jox mu ne du ma ko jël. Ñii ne ba ma ko joxee 1 milliard mu ne du ma ko jël. Ñii ne ba ma ko joxee 40 millions yi mu ne du ko jël. Bi loolu daa toll ne suuf te ñi ko koy seedeel xamuñ ko, bokkuñ ci parti, dañ koy wax te Yàlla tax. Loolu di benn. Mu jógee ci impôt et domaine dugg ci politique. Taxaw ci penc mii ne man de yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sama royukaay. Sénégal gii na beneen politicien génn ne man yonent bee sama royukaay, ñu ne la terroriste wala intégriste. Ñëpp mbooleem ñi politique ci àdduna bi dañuy daw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn nanguwut a jël philosophie am di ko wax.
Dëgg la.
Mu taxaw ci penc mi ne man yonent bee sama référence.
Wax la dëgg, waaw. Waaw.
Oui.
Waaw.
Mu nga ñëwaat taxaw ca Touba yor sa micro ne képp ku ngeen gis muy saaga bokkul sama mbooloo. Tafsir gis lépp. For aw saaga ca penc ma. Ne wat watee ko bëgg koo yóbbu ci kër buntu kër ki def lii lépp. Tafsir boo dee wooteen maanu tamit du dëgg. Man maa la ko wax. Billaay bu nee daa maanu waxul dëgg. Parce que li teree mu ne saaga wi. Bu ko fekkoon buntu kër kooku. War naa lijjantee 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 lijjanti ba mu bañ a dugg ci kër gi. Waaye waru koo fare ca xel kom xaw ma wërasoo gi xaw ma Daara Jolof. Sori. Maanaam wat watee ko fas yéene ko yóbbu si kër góor gi naan saaga wi fii la dëkk. Te la ko fay tee dëkk dafa bari.
Dëgg la.
Ndax ñii di politique, ku ko ci gën amul, ku ko ci gën a bëgg diina amul. Dégg nga?
Waaw.
Fii réew mi nit yor na ko ba noppi. Dem Maroc ñi doog a xam ne nekk bi mu ñuy jiite ferul ijji.
Waaw, te Sénégal El Hadji Malick ne fi, Baye Niass ne fi, El Hadji Abdoulaye Niass ne fi, Cheikh Sidi Hadji Malick ne fi, Sëñ Touba ne fi. Ku firit ijji mënoo julli ci yéen, ku firit ijji jiite ñu gàcce la. Dégg nga, man li ma jaaxal mooy ak kii di politique, cër bi mu jox imam akub sëriñ, akub sëñ daara, gisuma benn politicien bu ko jox.
C'est vrai.
Léppam mu def ko ci niti daara yi, di affiché ak ñoom, di ànd ak ñoom, di leen aj, di leen yëkkati. Yow ngay nituk daara, taxaw fas yéene ngem bu ne da ngay xeex ak moom. Benn mooy xamoo waa ji ngay xeexal wala li ngay woote ci daara du dëgg. Mais ñaar yooyu moom am na bu ci manqué.
Am na bu ci manqué.
Oui, cofeel, waaw, di wax naan man bu ma génnee sama asaka nangam ak nangam. Moom kay diine ji ñoru la. Waaye laa am na leneen looy xeex lu bokkut ak lu nit ñi xamut. Waaye Sonko moom, nga ne fii ne Yàllaa la ñor ak diine ji, réew mi nga yéene ko keneen ku dul Sonko, te ba noppi nga bëgg a wéeruwaat ci diine, am na ci bu am na fooy naxe nit ñi.
Am na fooy naxe.
Waaw.
Ok.
Waaw, bi ci des nag mooy Sénégal coupe bu réew bu fi amoon yaa koy jël. Sénégalais yaa koy jël. Ah, ñun xasuñu sëriñ si la xas.
Ah bon?
Ndax 100 at a ngi nii. Sénégalais yi sëriñ si lañ jébbal seen bopp. Ñoom la ñuy fekki. Touba day fees dell, Tivaouane fees dell. Fu ngeen ñu woo ñu fekk leen fa, luñ am jox leen, luñ jur tudde leen. Suñ demee ba nga seet ñu ba xam ne téeméeri ba nga xam ne réew mi bu amoon coupe du monde, coupe du monde réew, ñoo koy jël. Kon lu ñu sëriñ si jariñ, xasoo ñu suñuy sëriñ nga xas. Waaw, nit da ngay wax te xamoo li ngay wax. Xasoonu suñuy sëriñ nga xas. Bu dee nag romb ci penc bi kuy saaga nga ne sëriñ lay saaga rek, ay ca kon tey àdduna tukki. Déedéet, doon ab sëriñ réewut doon am différence ak say taalibe. Waaw. Xam nga lu tax? Seydina Ousmane radiyallahu anhu nekk na xalifatul muslimin, moo jiite woon jullit ñëpp, xanaa mooy kilifa diine gu mag gi. Moo ne différence la am ak taalibeem yi ba ñu rendi ko. Dañ ko am gaw këram, barricade ko une semaine, rey ko, te daggale ba baag baat ba ko def benn yéefar raxu ci. Ay taalibe boppam ñoo am ak moom différence ba loolu xew. Bu dee nag romb ci penc mi kuy saaga ab sëriñ rek nga ne tey àdduna tukki. Kiy saaga da nga koy laaj ba xam day fayu wala day saaga.
Ah, ñaari am na différence.
Am na différence. Kuy fayu. Xam nga Laa yuhibbu llaaha jahra bi suu'i minal qawli illaa man sulima.
Kuy fayu.
Yàllaa ko wax de. Ba ñu ma ku daggu saaga bu fekkee dañ laa saaga. Waaw, léegi nag gone yi da nga leen di laaj ba xam dañuy fayu wala dañuy saaga. Waaw, léegi nag gis nga fii ay diwama jur, diw jur ko, kon maa leen gën, kon bu ma kenn nangam nangam, looloo fi amoon. Boo demee Jolof, Alburi fa newoon, la ko fa diyoon moo ab judd. Nga dem Kajoor, Birima Ngoone Latiir ne fa, la ko fa dijoon moo di judd. Kum jël sam xar nga perte, kum rey nga perte, kum saaga nga perte, kum bëgg a nangu sa jabar nga perte. Lii moo doon daw Sénégal. Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ñu ci génn bañ set wecc. Ay maa jur diw, maa leen jur, bu ma leen saaga da ngeen di noppi, lu ma leen wax da ngeen di noppi. Alaaji Maalik jëlee na ko fi. Ku ko fi bëgg a indiwaat dañuy bañ. Noo mën a tudd boonu saaga dañuy fayu, barke Yàlla. Tafsir moom bu dee loolooy tax sénégalais yi réew, kon réew nekk dina yokk, parce que Alaaji Maalik moo ñu teqaleeg loolu ba pare. Sëñ Seex Tijaan Maktuum nee na ku jàkkaarloog yow xeeb la, jàkkaarloog moom xeeb ko. Waaw, te neewoon na sax am na jamono ngi ñëw nag ceebu jënee sëriñu nit ñi. Waaw.
Ceebu jën.
Waaw. Sëñ Seex waxoon na ko.
Ceebu jën.
Waaw.
Ko roof.
Loolu wax la. Waaw, ndax fii ne kenn ku ne nooy def ba añ ak reer ak ndékki ak fayub luyaas. Loolooy sëriñ léegi. Waaw. Waaw, waaye nag tafsir moom sa wax jooju moom, maa ngi lay xamal ne moom ñaawlu naa ko ba ca kanamu Yàlla. Te itam waa Pastef sori nañuy saaga. Borom Pastef mën nga koo waxal leneen loo xam ne xamoo ko sax ci sëriñ su bari. Ci njub ak maandu. Ba nga bëgg koo dendalay saaga. Boo rombateew saaga jëmale ko ci kër ñi nga xam ne feruñ ijji. Ñoom ñooñu ñoo xamut Yàlla, bëggun yonent bi, nawuñ ko, woowuñu seenu nit ci loolu. Waaye bul fekkete ki fer ijji te yonent bi di référence am tamit aaya saaga te wax ko ci penc mi nga ne ko saaga yaa ko saaga, loolu boo ko waxee waxoo dëgg.
Waaw. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Cheikh Bara, waaw, sa xëy na taxaw noonu ba ko bëgg a génnaat sujet bii may waaj a duggaale. Cheikh Bara, Madiambal Diagne doom ji yóbbu na ko ci yoon. Ndekete Madiambal dafa jàpp doom ji daal lu mu jël signé loo ko. Ndax ne doom ji signé fii, ndekete doom ji signé wut dara dara, yëgut lu gaal gi di riir. Doom ji yóbbu na nag Madiambal Diagne ci yoon. Sama bi nga déggee ne doom Madiambal yóbbu na Madiambal ci yoon, bett na la ak noo jàngatee mbir mi moom?
Waaw, bett na ma nag. Ndax loolu dama ko mus a dégg.
Mosoo koo dégg.
Waaw, man li ma daan xam mooy élèves yi bu ñu daan jàng amuñu note yu baax, dañuy certifier seen signature bàyyi, dem wan ko école ba ne leen sama papa signé na, fekk seen papa signé wul, waaye papa ji yor signature doomam falsifié ko moom. Wax dëgg Yàlla loolu moom saa jóg dew mosuma koo gis, moo tax bett na ma lool. Waaw, moom jaaxal.
Wax dëgg si waaw.
Waaw.
Bàyyi baa falsifié.
Bàyyi bu falsifié signature doom ji ba noppi tooxi doon am ci nga lewal ci ko fa nga yooru bàyyi ko fa nga xam ne lépp yaa ko def. Wax dëgg Yàlla loolu moom gis naa ko ñàkk jom ba taay, waaye ko yegg sax gis ma léegi nag.
Gis nga ko ñàkk jom ba taay, waaye ku yegg moom gis nga ko.
Wàcc sa signature doom ba noppi affaire bi kalaate nga yooru. Loolu moom mosuma kaa gis. Moo tax wax dëgg Yàlla tey Sénégal gépp xëy jom, parce que nag affaire yi léeg-léeg da ngay xëy du xam doo xam lu xew. Ndax xam nga Léegi nag man li ma ci ñaar rek laa ci jàngate. Mooy Sonko moom ñi ko bañ te dëgër ci bañ gi ñëpp, boo ko seetee dëgg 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 dëgg. Maanaam dañoo bëggul ku dul seen bopp rek.
Dañoo Ku dul seen bopp rek lañ bëgg.
Dañoo bëggul ku dul seen bopp.
Ok.
Fii ne man bëri na ñoo xam ne jërul ma leen tudd nii. Da ngay wax dañoo bañ Sonko. Mais boo ne woon léegi teggil Sonko, kuñ bëgg doo génnee kenn. Fii ne Moustapha Diakhaté ku mu bëgg ci réew mi? Kenn.
Kenn, wax nga dëgg de.
Kenn. Maanaam seen bopp rek. Waaw, léegi nag ñi bañ Sonko nag, maanaam problème yi lañ am, maanaam dañoo amul benn moral. Nit ko nit ñi deek nit ñi dem kasoog ñoom ñëpp.
Seen yoon newu ci.
Maanaam 7500 moo leen ko gënal.
Nañ dund rek.
Wóor na Yàlla. Moom réew mi tàkk, ñu am 7500 moo leen gën a réew mi am jàmm te duñu am 7000. Maanaam seen ay loolu mooy problème bi. Léegi nag Jomaay ne bi na ci xool rek. Ñii ñëw naan ko kaay ma conseil ak dama am xel ak dama am xam-xam, ñii lañ mel.
Nii lañ mel.
Kuñ noose la ñu wut. Buñ demee ba noose réew mi ba réew mi jeex, ñu noose seeni doom. Waaw, ma loolu laa ci gis. Léegi nag ñi ko doon faral di wër di tararari nag. Ah, ñu ngi leen déglu.
Ñu ngi leen déglu ba xam.
Ba xam Ba xam leen lu ñu xam.
fu ñuy ñëw.
Te yoon doom ji moom moo ko pelente pelente. Te bàyyi bi nee na doom ji da ko ne li nga ma def nii, da ko woo téléphone ne ko li nga def nii lu tax nga def ko, naan njuumte.
Njuumte.
Ah, ba nekk man de bu doon man, barke sëñ bi, bu doon man ma plainte.
Ah oui, ah oui, doy na waar. Jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara.
Waaw. Foog naa Sonko rek la bañ, ndeke doom daa bañaale doom ji.
Bañut ki bëggut kenn kay.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, ñu ñëw nag ci premier ministre. Dem na ca Maroc, yëkkati na fa ay kaddu. Noo jàngatee kaddu yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati foofa ca Maroc?
Waaw, kaddu yi premier ministre yëkkati Maroc moom bari nay jàngat. Parce que boo dee déglu, wax na ba waat ne billaahi wallaahi duñ ko nangu. Wala du ma soppi ko, du ma leen war. Te loolu yàgg na koy wax. Parce que moment bii ñu toll, maanaam mën na maa def nag analyse politique bu dee temps bi may nañu ko.
Aywa, waaw, c'est bon.
Xam nga bii jàll analysé naa feetu kii bi nu mu tuddati, feetu Coupe d'Afrique bi. Waaye dama koo jàngat en tant que koy feetu rek. Waaye mën naa ko jàngat en tant que politique. Xam nga Sonko dafa bëgg réew mi. Moo gën a bëgg réew mi Jomaay. Gën a bëgg Jomaay Jomaay.
Gën a bëgg Jomaay Jomaay.
Waaw, gën a bëgg ndamul Jomaay Jomaay.
Ah.
Waaw.
Ah, li nga wax ni garaaw la de.
Jomaay ci
moo gën a bëgg réew mi Jomaay, gën a bëgg Jomaay.
Sonko moo gën a bëgg réew mi Diomaye Faye. Jomaay ci boppam. Sonko ko gën a bëgg Jomaay. Waaw, ndamul Jomaay. Sonko ko gën a bëgg Jomaay.
Waaye li ngay wax, loo koy expliquer lii?
Waaw.
Aywa.
Xam nga léeg-léeg sa doom di jooy ci lañ set, nga téye ko muy yuux rek. Da nga koo bëgg moo tax. Bëggoo mu jooy, waaye xam nga li ci ginnaaw lii. Sonko ak Jomaay, boo dégloo Sonko da ngay xam ne ci xëccoo bu métti lañ nekk. Waaw.
Ci xëccoo.
Xëccoo. Am na baat boo xam ne Jomaay da koy wax. Waaye boo dee day rëcc ñu bari. Man mii sax damaa rëccoon, mais damaa jékki-jékki rek capté ko. Mooy man rek maa waat.
Man rek maa waat.
Waaw. Man rek maa waat. Man rek maa waat. Jomaay li tax mu koy évoqué jamono yi ñu toll yëpp. Mooy daa bëgg a wax ne kon man maa war a décider. Daa bëgg a wax ne Sonko waatoo, mais man maa waat. Pourtant Sonko rek moo waat.
Sonko rek moo waat.
Dem boo xoolee bi mu waxee ba yeggal, daf ne billaahi wallaahi. Parce que daf ne maa doon def ay émission ngeen may déglu. Maa bind livre, maa leen wax ne leen lii mooy dox ba ngeen gëm ma ñëw. Kon li ma leen waxoon noonu, billaahi wallaahi duñ bàyyi da leen di dox. Li ma waxoon rek mooy dox. Loolu mooy waat.
Mooy waat.
Fi ne Jomaay daa yaakaar ne moom moo waat, Sonko waatu, te Sonko dong moo waat. Ndax Sonko moo defar programme. Ne askan wi programme bii bu ngeen ñu joxee réew mi ñu doxal ko, mu doy askan wi ba ay nit nangu cee faatu. Kon ñooñu faatu, waat gi Sonko, maanaam waat gu Sonko waat ci seen kanam moom moo leen faat.
C'est vrai.
Ndax bu ñu gisutoon programme, gis lu leen ko jaral, duñ dem, te bu ñu demutoon loolu du am. Kon loolu li muy firndeel mooy Sonko dafa waat, moom dong moo waat. Jomaay lam def ci kanamu sujet, loolu Abdou Diouf def na ko te gëmu ko. Abdoulaye def ko te gëmu ko. Macky def ko te gëmu ko. Moom bu ko defee te gëmu ko du nu bett. Ndax ab complément la bu ñu lay def loo rek, boo ko gëmutoon nit dañ laa la def ko rek. Voilà, mais Sonko moom li mu ñu wax, loolu mooy waat dëgg dëgg waat. Te Jomaay it waat na nag.
Waat na.
Yàlla dafa dogal Jomaay benn yoon la mas a jël kaddu ci kanamu mbooloo, muy mitinu Kër Massar. Musta wax ci beneen mitin, musta wax ci benn ndaje, musta wax fenn fu mbooloo nekk. Kër Massar la jël micro bi. Maa ngi ñaan ku ma seetaan nga dégluwaat la mu wax. Ginnaaw bi mu ñëwee ne salaamaaleykum sama gaay ñi, boo yëpp foofu la ñuy yem. Mais déglu leen li Jomaay wax. Ne combat bii dafa am ñu dee, am ñu ñàkk seen cër, am ñu ñàkk seen liggéey, am ñu blessé. Li Macky Sall bëgg bu ko amee, day mel ne ñooñu dee dañoo perte seen dund gi. Est-ce que di ngeen ko nangu?
Waaw, gars yi la déedéet.
Gars yi na déedéet, mu ne du ñu ko nangu. Bi ko Jomaay di wax, 14 morts la ñu amoon. Ginnaaw bi mu ne nit ñi bu leen ko nangu, jógee nañ ci 14 morts dem ba 87 morts. Est-ce que kon moom moo leen wax ni lànk leen bu leen nangu lii xew? Nit ñi dem engagé wu ji ba seen bakkan des fa. Yow nga ñëw ne yow da waatoo, da ngaa waat.
Waat la, waaw.
Moo ko wax te mënoon naa wax leneen, mais moo ñëw ne ñu fekk booba Birame Souleye moo lim ñi dee ba noppi. Mu ne ñii ñu fi lim, bu ñu leen bàyyee Macky Sall am li mu bëgg, day mel ne ñii seen dundu ga dafa niil. Duñ ko mës a nangu. Jomaay, loolu nga ne woon duñ ko nangu, ñun ñu la woon waaw duñ ko nangu, ba tey duñ ko mës a nangu. Day neex, day metti, mais duñ ko nangu. Deuxièmement, mu joxoñ Sonko ci benn discours bi ni kii mooy porteur procès bi. Moom mooy sunu candidat. Dañ koy aar, dañ koy aar ba 2024 mu nekk suñu président, ne duñ bàyyi kenn faagaagal ko. Dégg nga? Kon loolu mu waxoon, ñun itam ca loola ñu nekkoon ba mu naan dañuy aar Sonko, tey la ko mën a aar nag, na ko aar. Discours boobu damaa jàpp ne Diomaye dafa taxawoon ci kanamu nit ñi def serment. Dégg nga? Kon waat gii mu naan damaa waat, damaa waat, waat goo ko gën a féete kaw, ndax dafa yabal ay nit, nit ña dem, ñii dem kaso, ñii def lu ne xew na pour moom mu falu. Bi mu faloo nag, bu bëggee sànni loolu lépp naan damaa waat, déedéet, du noonu. Da ngaa waat, Sonko waat. Léegi ñu ñëw ci Maroc bi, maa ngi sa xaabaabal foofu, waaye léegi Maroc. Xam nga dañoo gis keroog li tax ma ne la Sonko moo gën a bëgg Jomaay Jomaay. Sonko mook Jomaay dañoo mel ne luy dam yee. Mais Sonko saa bu jëkkoo Jomaay day bàyyi.
Day bàyyi.
Su xamee ne lii defetu Jomaay la, da koy dimbali. Nañ ñëw ci Coupe d'Afrique bii jàll. Seetaan bi. Léegi Jomaay mi ngi ci palais bi di seetaan Coupe d'Afrique. Final. Sonko ma nga këram. Ñoom Lamine Niass, ñoom Lamine ñu daaru dem fa filmer ko, ñu xam ne Sonko ngi petit palais. Jomaay RTS wane ko, Jomaay ngi palais, Jomaay ngi palais. Match bi jeex na. Foo yaakaar ne fa la nit ñi jëm?
Kër.
Kër Sonko.
Boy jëm.
Loolu gàcce la ci Jomaay. Sonko defut loolu. Deuxièmement, Sonko tëju bañ a xam kenn, bañ a xam fu muy seetaane match bi. Jomaay rek seetaan ko, match bi jeex, Sénégalais yi daw dem palais, Jomaay génn dajeek ñoom ci guddi yi ñu toll. Yaakaar nga jàmm njëkk ci mujj ci. Du ci njëkk, du ci mujj. Xam bu génnee dana am ñu dana fa amee lu ko naqari entre moom ak Sénégalais yi. Sonko xam na ko, Jomaay xam na ko, Sonko bàyyi boobu. Moo tax nga gis Sonko dem palais. RTS film Sonko ak Jomaay ñu toog balaa match bi tàmbali ñu dugal ko. Lan lay wax mooy su match bi jeexee, Sonko mi ngi palais, Jomaay mi ngi palais, ñëw leen. Sonko, ñu nag dañuy analyser politique. Ak Jomaay, fu mbooloo ma sa daje, Sonko day nëbbutu bàyyi Jomaay mu dem. Bañ génnee kaso ba tey mosoo gis mbooloo daje, Jomaay ne fa, Sonko ne fa. Léegi bii yoon Jomaay bi ñu gañee coupe bi, Jomaay dafa génn bokk Sonko ànd ak moom. Mooy li mandikat yi naan dama muuroo, dafa muuroo ànd ak moom ñëw ci mbooloo mi. Ñu tàcc ko mu dem. Bi ñuy dem aéroport di jëli lion yi ci guddi gi, da ko muuroo waat. Yóbbu ñu ànd. Bi ñu noppee di ñëwaat ci discours bi keroog, bu Sonko ne woon ah tey nag damaa soj ñëwuma. Da nga gis Kalidou Koulibaly wax, Khady Diène Gaye wax, Ablaye Fall wax, Jomaay bëgg a wax, Sénégalais ne ko doo fi waxee. Wallahi maa la ko wax. Sonko ñëw toog, fexe ba Jomaay feetu ci feetoom ci jàmm ak salaam. Ñëpp kontaan ba ne ah alhamdulilah. Xam nga Mimi moom, Jomaay mooy fay Mimi Touré moom uniquement pour mu yàq image am. Waaw, maa Mimi moom ki Jomaay di fay pour ne ko saa yu ma demee ba sama image di bëgg a baax rek yàq.
Yàqaat.
Man nag damaa xam ba xam Jomaay xam na ne Mimi day yàq image am te xamu ko, wala da koo xam ba noppi mu neex ko, wala dafa yaakaar ne Mimi day defar te da koy yàqal. Maam teguñ ci dara. Mimi Touré jël ab post Facebook di yëgle ne Jomaay dafa maye ay billet Makka. Waa léegi lu tax Mimi Touré bi ko Jomaay falee coordonnatrice xaw ma li mu ko jiite nii ci coalition bi, lu tax bindu ko Facebook yëgle ko? Ba tey jii may wax yow bindul Facebook félicité président. La moo tax kon ñu jox leen ay billet Makka mu bind ko Facebook? Cela veut dire que mooy sénégalais yaa ngi tàmbalee bëggaat président. Dama koy bind. Bàyyi leen ko, bu leen ko bëgg.
Bu leen ko bëgg.
Loolu dong la.
Loolu lay firi.
Ah oui, parce que biñ ko nommé nomination moom le personnel, lu tax defu ko ci paasam? Dégg nga? Léegi nag yooyu mooy loo xamante ne maanaam boo ko xoolee di nga xam ne Sonko ak Diomaye ñu ngi ci bëre bu metti. Léegi Maroc, boo xoolee Ousmane Sonko li mu wax mooy da ngeen ñoo fal. Li ngeen ñu fale xam ngeen ko, man mii xam naa ko. Waaye bu loolu moom mooy dox. Su doxul tamit, billaahi wallaahi coow yi bëri, waaye man du ma nangu ñu wëlbati li ñu tegoon ñun sénégalais yi di doxal la neen.
Di doxal leneen.
Diomaye nag ci loolu la nekk moom. Li muy wax nag moom boo ko waxee, day bëgg a wax ne la man yéen a ma fal. D'accord, waaye nag man maa waat. Léegi li ma waat mooy li ma neex rek laay def, maay décider ba keroog may wàcc. Léegi xam nga loolu benn affaire da cee nekk, Sandiogou. Mooy Diomaye il faut mu reconnaître ne loolu Sonko wax ne maa doon def émission yi. Maa man maa amoon mérite ci falu. Kon sama mérite moo fal Diomaye. Diomaye nag moom dafa tabaxaat beneen mérite ci boppam.
Muy bat?
Non, Diomaye dafa jàpp ne Pastef bu ñu ko defee candidat, cela veut dire que méritam la.
Méritam.
Waaw, maanaam du waa Pastef bi ñu moo baax, dañ koo jàppale ba mu falu, mais méritam ci politique moo tax mu nekk candidat président. Loolu nag d'accord nañ ko bu ko neexee. Mais nii ma la ko logique bi mu ko jëlee. Su paree foofu laay tëjee sax. Mooy Diomaye dafa nekkoon secrétaire u Pastef. Secrétaire général u parti bi muy Pastef. Sonko nekk patron bi. Émission yëpp Sonko koy def. Sonko mooy wax ba sëriñu daara yi ñëw. Mu daan ne nañ leen def Modap, moo koy xalaat de. Daan na Diomaye dajaleel ma sëriñu daara yi. Diomaye woo sëriñu daara yi, monté cellule bi mu tudd Modap. Moo wax a wax a wax a wax ba cadre yi ñëw. Maanaam Diomaye moom du wax ne man maa tax cadre yi engagé wu, déedéet. Sonko moo tax cadre yi engagé wu. Bu ñu engagé woo ba pare, léegi mu daan na Diomaye mooy am xalaatu tamit organiser leen. Daan na Diomaye organiser leen. Diomaye organiser leen. Su paree mooy wax ba jigéen ñi engagé wu. Diomaye engagé wul kenn de. Waroon naa nekk secrétaire bureau nu mu tuddati, Thierno Bocoum, ba xam dana gis ko Modap gu monté wala Monkaab gu monté. Sonko bi mu nekkoon secrétaire moo tax mu gis mbooloo muy monté ko cellule. Léegi nag bu defee loolu ba pare, Jomaay nag ndekete yow mi ngi yor ab agendaam ci wet gi. Moom bu defaree Modap bind, bu defaree Moncap bind, bu defaree Mujib bind, lu mu defar daal di bind. Bi mu demee bay dem bañ tàqali ko, mu daal ne Sonko maa ko ëpp mérite ci Pastef. Ñu ne ko lu tax? Mu ne maa defar Modap, maa defar Moncap, maa defar Mujib, maa monté cadre yi, maa defar GPS, maa defar yëpp, kon man maa ëpp mérite Sonko. Nee naa ko nag biñu ma ko waxee ne Jomaay moo wax loolu waa bureau politique, ma ne ko nangul nañ ko ko. Moo ko def. Waaye bu ñu paree loolu, logique bi mu yor noonu, ngir Yàlla rek, bi mu nekkee président, bu mu sànni logique bi. Parce que foofu mu toog ci palais bi, bis bu bilan jotee, na bàyyi Omar Samba Ba def bilan.
Omar
Samba Ba, secrétaire général palais bi. Def bilan ne man maa organisé ndaje sàngam, maa organisé ndaje sàngam. Jomaay ba mu faloog léegi aw kayit yorugo ko, aw kayit. Protocole bi dañ ko yoral kayit bi. Discours bi muy jàng nii dañ ko koy téyel ba mu taxaw, ñu ñëw teg discours bi, mu tiim ko jàng ko ba noppee day dem, ñu jël siwaat discours bi. Jomaay mooy koo xam ne bi mu doonee président ak léegi buntu oto mosu koo tijji, mosu koo tëj. Kon bu defaat bilan jotee, na Omar Samba Ba def bilan, chef protocole bi def bilan, Jomaay dooga def bilan. Mooy kon bilan boo xam ne lu dul maa yoroon big bi signé amu ci. Te pourtant lii xew ci palais bi lépp, jàpp na ne moom bilan la, moo ko moom, parce que mooy leader bi xalaat. Ñii dañ koy defal li muy xalaat donc. Logique boobu nag muy doxee ci palais bi, bu ko doxalee ci Sonko, dina xam ne Sonko moo nekkoon leader bi xalaat, leader bi teg, moom daa nekkoon ki ñu doon sant ne ko defal ma donc. Bu fekkee nag ku ne boo nekkee secrétaire am, loo fa def yaa ko moom. Kon moom nañu wax moom lan la defagun ci palais bi bi mu faloog léegi.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf honorable.
Waaw, di wax nag sénégalais yi. Ay coalition bi muy nangam nangam, foofu rek laa yem nag. Sadio sa coalition bi meeg Diomaye ak nangam nangam, Sonko moom lenn dong la am, mooy askan wi. Li wóor daal mooy guddi yi ñu jëm nii, rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko ba kenn bañ a am benn sikk sàkka ci ne Sonko la askan wi àndal. Loolu bu amee rek, Sénégal ki ci jàmm lay nekk di dox.
Incha Allah.
Sonko nag loolu sax day tijjiwaat beneen bunt, dafa coincé wu. Dafa coincé wu parce que ñii ñu toll nii, maanaam génnoon, bàyyi gouvernement bi. Ñaar la, mooy par exemple dem defi sax ay activité politique am. Man de wóor na ma ne yaakaar naa ne Sonko boobu sax moo ko gënal. Waaye nag waaye dama ne, ay waay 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 waay, yow xam nga ne Diomaye mii, ku ko bàyyeeg palais bii ba not, maanaam mu dem premier ministre bu jubut mu remplacer Sonko, bu billaahi réew mi daanu balaa 2029 këpp.
Mais loolu mënul nekk sa
No Grèce meloon lay mel. Barki Sëñ Tuubaa, loolu day lu wóor. Moo tax Sonko day jéem a sowe réew mi, sowe bilan Jomaay bi, sowe ay promesses yi mu joxe woon nit ñi ci Jomaay. Moo tax il faut ñun tamit lenn rek lañ ko mën a dimbalee, mooy ñu ranger wu derrière Ousmane Sonko.
Macha Allah.
Mu wóor daal Jomaay ak keneen ku dul Jomaay, keneen que sénégalais yi moom décidé nañ ne Ousmane Sonko lu mu joxañ ci lañ ne, lu mu joxoñut kippe wuñ ko. Wasalaam, loolu daal ci lañ ne.
Jërëjëf.